Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Moo ngi noonu, mel ni RTS 1 ba léegi daal dafa lang si kii di président Macky Sall. Ñoom daal ba léegi kii di président Macky Sall la ñuy topp. Loolu nag di dem si dikk ak ay jàngat nu ñu ko mën a jàngate daal. Gis ka ne daal moom mi ñoom ñii di waa RTS 1 ba léegi daal kii di président Macky Sall la ñuy topp. Xëy na nag comme ba léegi moom mooy président bi, comme le deux moom incha Allah la war a def ak kii di président Bassirou Diomaye Faye passation. Nga xam ne nag Oba moom c'est fini. Nga xam ne nag RTS patriote yi li ñu bëgg mooy kii di Pape Alé Niang, journaliste bii di Pape Alé Niang, daal di nekk li nga xam ne nag moo di directeur bu RTS 1. Seen gis-gis daal lool la.
Maa ngi dee ñaawlu taxawaayu RTS, voilà, Racine Talla, parce que da dee saboté quoi. Da nga dee gis journal bi yëpp, voilà, titre bi da nga dee gis ne voilà, Macky Sall dee jiital kii, defal ko kii kii. Macky Sall jeexal na, jeexal na. Yow même France 24 jamono yi yëpp seen titre bi ki dee njëkk a génne mooy Bassirou Diomaye Faye, voilà, actualité kii kii. Yow nan nga dee mën a nekk ci réew mi, télé national réew mi, voilà, nga dee continuer di dee jàllale ay programme Macky Sall yi kii. Macky Sall nga dee ko dee mosal kii rek après, mais ay mbiri boppam ñun intéressé duñu, parce que télévision bi télévision nationale la. Bassirou Diomaye Faye nekkatul ay mbiri boppam, ameetu ko, moom mbiri national la day amee, maanaam mbiri réew mi yëpp. Macky Sall nag bi ay mbiri boppam rek la day amee. Kon nag delloo si sa xel yow Racine Talla, yaa ngi dee saboté, parce que li nga def saboté la, mënu ma dee comprendre di dee seetaan ay yenn seen international yëpp, voilà, liñ dee njëkk a génnee mooy Bassirou Diomaye Faye déclaration bi, yow nga ko dee def deuxième. Pourquoi nga dee njëkkee Macky Sall di ko dee def deuxième quand même? Fonto. C'est-à-dire dama dee mënu dee comprendre, di dee xool seen international yi, voilà, ñu dee njëkk a génnee Bachir di dee kii ci moom nangam nangam nangam, mais su ma xoolee RTS rek, voilà, mu dee nekk fa mu dee nekkoon ba léegi quoi. Loolu man daf ma dee jaaxal, parce que nag 2000 fi la ma dee fekk, voilà, 2012 fi la ma dee fekk, voilà, da nga dee gis Babacar Diagne bi lay waa di jëlee nguur bi rek, da nga dee gis ne dafa defaraat toogaayam, di dee yamale affaire yi, maanaam voilà, parce que kee ameetul lu nga ko dee propagande, jeexal na, jeexal na, la nga ko dee propagande jeex na, jeex na, voilà. Nga dee gis moo dee tax sax laa waat, yaakaar naa, voilà, da ko dee bàyyi waatoon, voilà, am na keneen ku doon falaatoon su ma dee juumul, voilà, xam ma Abdou Khoudoss, mais laa waat da ko dee bàyyi waat, parce que voilà, sa waaye dafa dee defaraatoon toogaayam, voilà. Nga dee gis 2000 kii bi tamit 12 bi, da nga dee gis ne Babacar, xam nga kooku da day amee expérience ba pare, voilà, à moins moo dee gën a sérieux waa ji day nekk RTS, voilà. Da nga dee gis tamit 2012 bi deuxième tour amee yëpp, da nga dee gis dafa dee defaraat toogaayam, nga dee gis ne RTS taxaw na taxawaayu njaaxanaay, voilà. Mais kii moom da dee kuwee xamul dara, moom ab con la rek moom sax, voilà, da dee fës, parce que moom wax na fi mu dee bokk, moom appel la dee bokk, ab maire la sax. Kooku nan la ko dee defee directeur? Xam nga moom fi mu moom dàq na ci boppam ci directeur ba pare, dàq na ci boppam, parce que moo na dee defaraat toogaayam, voilà, dee continué waat, mais moom dàq na boppam, parce que Babacar Diagne da nga dee gis ne kii nekkul woon ci benn parti, doona dee jéem a nëtër nëtër, donte sax voilà dina dee xaw a féete benn côté, te loolu dina ko mën a comprendre, parce que nag voilà. Waaye kii moom da dee bokk ci parti di militaire, wala nekk ab maire, di dee politique politique bu dee saf, bokk ci ñu dee gën a voilà fanatique ci parti APR, nga war a def directeur boobu ba léegi fi mu toll nii defaraatul toogaayam, da dee war a defaraat toogaayam, parce que Macky Sall moom ancien président dañ dee wax fi mu toll nii, mais xam nga ne jeexal na moom, xam na ne jeexal na, ñëpp xam na ne jeexal na, jeexal na, voilà. Li dee des ay kii la rek, ay voilà, ay kii rek, waaye jeexal na. Parce que lii du dara, tubaab yi dañu dee fooyee rek fi mu toll nii, lii da ko dee jëndee njëg. Xam nga Macky, voilà, da dee raam suuf di ko dee jëndee njëg, njëg lim ko dee jëndee nag lan dee def enquête ba xam jar na ko wala jëru ko, parce que lii du dara, ay caaxaan la rek. Jiitu xam ne kuréel dox jàmm, yow nga ne taal sa réew, nit yi di dee sa nguur, nit yi jubootul sax. Fi mu toll nii Sénégal yi koo dee gis mi ngi dee bañ moroom, Ñu lay wax ne da nga dee samp ci ak kuréel goo xam da nga dee def tànk jàmm. Yaa dee mën a fen. Yow nga dee jaay réew mi pour voilà tubaab bi créer la ak turu kuréel goo xam du dara. Kuréel yi tekkiwul dara, dara leen dee tekkiwul, du kuréelu dara dara dara, ay caaxaane kase la. Su ko defee suñ njiitu africain yi ñàkk fayda, topp ci France di yalang yalang di mar ay taatam. Voilà, su ko defee ñuy jaay seen réew yi pour après ñu digle as roq soo xam ne danañ ko dee créer, dina dee fooye teg la fa, nga dee wax ne voilà da nga dee dox tànk jàmm kii yu ñàkk fayda yi. Ñun Afrique wallahi duñ dee mas a dem. Lan moo dee ëppee woon fulla nga dee bàyyi réew mi, dee dem sa dëkk bële, amee say tool, continuer di service sa réew? Waaye tubaab yi ne la danga ma defal nangam, su ko defee soo wàccee danaa créer as benn kii tur, su ko defee ma def la njiit la, nga yàlla yàlla nga yaakaar yaa dee nekk cim. Wallahi kii moo dee ñàkk fayda. Man de su doon man maa dee amee réew mii, sama yéene mooy su ma wàccee nekk fi euro, continuer di service sama réew. Waaye tubaab bu ma dee jéem a voilà di ma santaas naan ma jox ma nangam, ma carrière la as poste su ñàkk fayda su soo xam ne si soo wàccee ma teg la fa, ma téye sa la bon. C'est-à-dire ñii wallahi la asim ñii dañ dee tàng xool ko waa dañ lay tax sax nga dee wax loo xam ne si bëggoo ko dee wax, parce que lii da dee metti. Voilà, ñàkk fayda, tubaab yi di leen dee fooye, di créer ay caaxaan, di leen ko dee dig, di leen ko dee jaay njëg bu dee seer, parce que Macky Sall mi da nga dee xam ne ba moytuwul 12 ans yi mu dee toog yëpp. Voilà, mi ngi dee topp ci tubaab yi di leen dee mararaka ungoroo ko, voilà, pour après rek ñu créé ko ab kii ne ko voilà yow yaa ko dee jiite quoi, nga nekk di yalang yalang yaakaar yaa dee nekk. Ñun dañ dee jël loo xam ne si aw xas la, saaga la, ñu dee yaakaar ne dara la quoi, di ko dee tiitaroo. Xoolal lii Afrique bala ñu dee jàpp ne ñoo dee nekk daal ñuy yalang yalang di dee wax ne voilà après yow doo dee toog après sa réew, tiitaroo sa réew, voilà, amee fierté nekk sa réew, di dee jaxasoo askan bi la dee tegoon ci bopp réew mi, voilà, di leen dee jéem a ndokkeel ak di leen dee jéem a fay bor bi la dee lebal te mënoo leen ko dee fay. Voilà, moyen boo dee amee da dee def ko sa réew, amee ay tool wala di fexe noo dee mën a def daal, amee sa moyen pour dee nekk ci réew mi comme ni ko européens yi di dee defee ak réew yu sérieux yi. Mais après rek nga dee yalang yalang yi dem sa tubaabee wala poste sangam ñu digoon la ko, xam nga ban la ko diggee, ñaata nga ko dee jëndee poste boobu, ñaata la ko dee jëndee. Man loolu moo ma si dee gën a métti. Dem da nga dee def aw tàgg te fekk aw xas la. Parce que dara jox la réew mi 12 at nga dee pare war a dee toog ci réew mi, war a ne réew mii ci laa dee dëkk jii, fi laa dee bëgg a dee, fi leen ma dee war a suul. Après doo dee yaakaar lu dul voilà ne la carrière la benn affaire waa yaa ko dee jiite, nga yàlla yàlla yaakaar yaa dee nekk yappar yappar yi cim ñii duñ dara. Naa leen de bàyyee de moo dee suuxaat nan garab gi leen fi dee war a jële, mbajal gi leen fi dee war a jële. Suñ bàyyee ñii ñu dee dem, ñoo ko dee jiyal seen bopp. Le deux beeg yooyu Macky Sall moom, voilà, le deux bi conseil constitutionnel moo ko dee wax. Day dem ak yii moo dee bëggoon rek, voilà, wax ko ci kaw bu ko conseil constitutionnel jëlee foofa le deux, su ko defee ñi dee xamul jàpp na moom moo fi dee jëlee boppam, parce que conseil constitutionnel da nga dee wax lu leer nañ. Le deux président assemblée moo dee moom lañ dee installé ba pare, processus bi da dee continuer. Voilà, conseil constitutionnel moo ko dee wax. Voilà, moom xam naa préparé woon na ko lu yàgg yàgg. Man koy njëg lim ko dee jëndee moo ma dee jaaxal. Njëg bi lan la, ban façon la, lan la ko dee jëndee, lan la dee defal tubaab ban créé ko benn affaire bi, wala naan ko boo jaaxalee jeexalee après, voilà, di ko si dee kii yooyu. Loolu lan la, lan la, lan la, loolu la ne war a lijjanti. Parce que ñii mérito woon de nekk réew, jiite réew mi sax.